Jaajëfal leen bu baax a baax yéen mbokk yi ak xarit yi taamu leeru jamono ba di fi dégloo seen i xabaar, seen émission bu mag bi la di Jommet ñëw na, di journal des faits divers. Ngeen ànd ceeg Alaaji Sanjogu Mbeng ak Sohaibou ak ma jigéen. 9h30 lay doon jàpp 10h, ñu ànd ceeg ñi nga xam ne ñooy auditeurs yi fidèles yi Walfadjri. Yi gërëm ko bu baax moom Ibrahima Khalilullah ak jéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci digital bi di jokkale sénégalais yi nga xam ne amuñu sensu déglu rajo bi waaye nekk ca bitim réew. Ñu koy jaare ci Walf FM 99.0 ci Facebook bi wala sax ci YouTube bi. Ngeen abonné, aimé, di partager te boole ca commentaire. Dana ci am solo. Gërëm ko bu baax moom Mamadou Makhtar Sarr, moom la ñuy jox ni nu yóbbu ñi nga xam ne ñoo ne ci raison yi. Bu leen fàtte itamit ñaanal Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacké ca Touba, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Serigne Khadim Fall ak ñi ca kër ga ñëpp ak di ko jàppale. Jàngeen jëf sama gars yi. Bu ñu fa jógee nag, xam ngeen ni Hayo mooy quatrième opérateur téléphonique bi nga xam ne moo ñuy gunge ci émission bu mag bile. Bul ko fàtte, ni ma la koy waxee bés bu nekk, yoral sa njëg ci sa poche, yor sa pièce d'identité, waaye nga dem Play Store nga télécharger application bi. Gannaaw ba ma jigéen dina la wax fan ngay jaar ba woo leen, ñu daal lay identifier, nga am sa numéro comme ñëpp. Ku woote nga woote, ku wootewul nga woote. Alaaji Sanjogu Mbeng, xaritu Sëriñ Siidi moom Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke ca Touba, di xarit ci Sëriñ Daaray Alaaji, maa ngi lay nuyooti.
Son bi ñu ngi lay fay. Di la ñaanal jàmm.
Jëf Njóogu.
Di la ziyaar bu wér a wér a wér.
Waaw, jëf waay.
Di am mbégte ak kontaan.
Jëf waay.
Waaw, di dem ba Touba di nuyu xalifa général des mourides, Sëriñ Muntaxa. Waaye ñu ngi nuyu sunu sëriñ, sunu xarit, muy Sëriñ Sidi mu Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke. Di kontaan ci moom bu baax a baax a baax. Mbàkke, ñu ngi lay ziar bu wér. Waaw, di la ñaanal nga yàgg fi lool te ànd ak wér.
Amiin.
Waaw, ñu ngi koy ziar bu wér. Di nuyu Sëriñ Xaadim mel ne ca kër ga, ñu ngi koy nuyu. Di ko ñaanal jàmm. Di nuyu Sëriñ Abdou Karim Mbàkke borom Makarimul Axlaaq. Di nuyu kilifa diine yeewoo ci biir réew mi yëpp, lew nañu seen Medina Baye, Tiwaawan, Njaasaan, Laayeen, Thiénaba, Andulaay. Di nuyu waa Jaamal. Di nuyu it bu baax a baax ñi nga xamante ni bii ñooy waa kër maam El Hadj Ndiéguène ca Thiès.
Nuyu waale sa maam.
Di nuyu nu xaw ma sa maam. Di nuyu jàgg bi, di leen ñaanal jàmm, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu. Di nuyu Cheikh Bara borom def gis ak Serigne Medoune Sey borom Tawféex. Di nuyu sénégalais yëpp yi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu. Di nuyu ma jigéen yokku sa maam ma jigéen.
Ma jigéen jox ko.
Ma malal.
Malal. Ah waaw, Malal Taal.
Malal Taal wala Malal Zina Jaañ.
Jóob laa la woo, Malal Taal de Jóob juba.
Moom lañ tuddee xanaa kii Fou Malade.
Déedéet.
Maam ma jigéen moom lañ tuddee Fou Malade, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Boo dee moo koy jox texte yi Fou Malade di bind.
Xanaa na sa maam moog Fou Malade, ay Fou Malade, waaye sa maam moog Fou Malade, Fou Malade ñu ngi koy nuyu bu baax. Waaw, di ko ziyaar. Ndaanaan la, macha Allah.
Non, ndaanaan la.
Guerrier la quoi, Fou Malade. Voilà, di nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, jaajëf.
Kon ma nga ma jigéen cop.
Ayca, maa ngi lay fay bu baax a baax Alaaji, di nuyu son bu di leen ñaanal jàmm, nuyu waale Xalil, nuyu mboolem auditeurs yi teewlu 99.0, dem ba diwaanu Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, nuyu leen, ziar leen ñoom itam. Son bu di ñaanal comme ni nga ko waxee rek, Serigne Sidi mu Serigne Abdou Lahad Mbacké, mu yàgg fi lool te ànd ak wér, Yàlla def jàmm ca biir këram, defal ko njabootam. Nuyu waale Serigne Xaadim bu baax a baax, nuyu suñu mbokk sàmmkat yi ak baykat yi, nuyu mboolem auditeurs yi teewlu 99.0, rawatina nag sénégalais yi nekk bitim réew yëpp.
Bitim réew. Da ngaa tudd Thiès léegi, sama xel dem ci am na benn waay bu siiw bu nekk Thiès te bopp ba faral du faral di am karaw. Dama koo gëj a gis te même julli gi da daan génn def ay waxam. Ah waaw, man anamu, parce que même julli gi gisuma ko.
Laaj ko.
Gisoo ko Thiès bi nga julli jee?
Laaj ko kii saa xëy na mu.
Saa.
Idriss Seck lay laaj.
Saa daa xam fu mu ne. Ah, saa da ngaa xam fu mu ne.
Waa jooju xamul ko dara.
Man de alaaj dama ko gëj a gis. Julli gi sax daana génn def kii, mais bi yoon de moom nee na mëyi de.
Nee nañ dafa perdre voix lañ wax.
Dafa?
Xam na ah, loolu de laa dégg ñu.
Ah, massa waay.
Kii maanaam xam naa bu wax. Ndeysaan, ay koo xamante ni kii li nga am yëpp ka la bi la ko bay kuy wadda la bi ndeysaan. Waaw, amiin amiin.
Yàlla na tane jàmm.
Yàlla na wér ak jàmm.
Wallaay wallaay.
Waaw.
Ndeysaan, Yàlla na tane jàmm waay.
Mu ngoog de, Yàlla na nag jàmm borom Thiès caay.
Ah, Thiès kaay.
Keroog ba ma demee xewu ma jigéen ba de, wax dëgg Yàlla laajte naa ko. Waaye daal gisuma ko.
Ah, d'accord.
Boobu dama faa bëggoon a dem seeti ko, am lu ma ko laaj. Même bi ma demee ci xewu bàcc yi laajte naa ko, waaye gisuma ko. Wallaay, su ma gisee daal dinaa ko laaj yetti question yi, incha Allah.
Waaw.
Wallaay wallaay.
Xew ma jigéen ba, wax nga dëgg, maa ngi fàttaliku ceeb ba.
Ceeb la, waaye ceeb ba moom neexoon na moom.
Ceeb ba ma jigéen sa ceebu kii bi neex na.
Non, ceeb ba moom neex na wax dëgg Yàlla.
Ceeb bi saf na quoi.
Ma jigéen, da ngaa jëloon ñu la toggal wala seen waa kër ko togg?
Ñan ñoo ko togg?
Da ngaa jëloon ñu togg.
Ay traiteur nga jëloon quoi. Ah, kon ma jigéen seen waa kër safuñu loxo moo tax.
Ah, togg ba de neex na moom.
Man maa la wax, suñu waa kër safuñu loxo. Ñun nan la ñuy xewlee di togg, Alaaji, loolu?
Ah, mais loolu am na kat, ma jigéen ki xewle moo war a togg.
Non, dañuy woote ñu fay, ñu ñëw ñu togg. Mais pas di dem di togg.
Waaw, ma jigéen nag vraiment nag sa ceeb bi moom, ceeb bi moom bon.
Non, ceeb bi moom
saf na quoi vraiment, parce que boobu xaw ma nag, man dama defoon sax dama xiif. Te boobu ñu ngi woon ci période bi ñu corona bi, man ak son.
Non, bi nga corona yow.
Man ak sooy fa lañ jëm di naan garab rek. Ñun xool cas communautaire Thiès yëpp ñoo ko fa yóbbu. Gaa yi ngi taxal bakki, waaye man ak kii la de, man ak sooy bu la de.
Ñoo fa yóbbu kaa
Gaa yi ngay dégg Thiès noonu yëpp.
Ñun
ñoo ko fa indi.
Keroog bañ demee rek garab lañ njëkk a naan.
Yow waa kër googu après lu leen dal fa laa nekk di tusul di fomp ci photo yi ñoom.
Ah, kon alaaj ñandu nga fa.
Waaw, bon, ñoom ñëpp ñu corona.
Ay Alaaji, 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 Alaaji.
Soxna ñëw daan naan bon, vraiment kaas yaa ngi nii saa ay ngeen kii naan si may naan di wiccax. Di naan ci kaas bi, naan ca bële, naan ca bee, sotti ci bii.
Di wiccax ci affaire yi. Waa sax lu tax boo corona yi nga bëgg ñëpp corona?
Man ñun.
Ah, déggal ma jigéen di aggraver situation.
Waaw, ñun la, man ak son yi bu la, waaw, ñoo ko ñun ñaar jóogi di de ñaari kaayaa gi ñun ñaar la. Ay Thiès, Thiès ngeen bu ñu ngeen baal ñu de.
Xam nga ni Alaaji, ma jigéen dañoo war a sax fonkaat. Xam nga ni di dem xew yor say garab, loolu ci yow rek la ma Ay garab bi ñuy ñëw sa xew garab lañ yor.
Te ñun ñi ay garab lañ yor.
Da ngeen egsi rek di laaj ay ndox.
Waaw.
Naa may leen ma ndox ma naan sama garab yi.
Bilaay, dañoo xamul lu ñu lay def rek jóg.
Sa yaay dafa mooy bi ma koy tisooli la daw.
Ku mooy yaayam?
Bi ma ko bëggee tisooli.
Yaayam da nga ko bëgg a tisooli.
Waaw, du bëggoon na tisooli, waaw, corona ko.
Ak man rakkam jooju fa doon dugg ak génn rek.
Moom sojut après sa rakk ji.
Soo yow de xaame naa soo yow moom suñ doom baay.
Heureusement daf ñoo dànd, kooku moom muus fee la taxaw. Non, kooku nandite la. Xam naa nim ñu xoolee rek suñu bët yi xonq. Te ne ñii am na lu ñu loon. Waaw. Waaw. Jëkkër ji mi ngi ñu doon nuyu di ma koy jege di ko ri muy puus.
Waaw, bi ñu jógee jàkka ji gis naa ko.
Waaw.
Noo ñëwee nuyu ay nit di leen puus?
Imam ba nu mu def après?
Imam ba dara dara ko.
Imam ba Assane Mesere laal na ko.
Moo ko doon filmé de, Assane ko doon
di ko filmé te sooli ko. Ah, ñun ñoo toj Thiès.
Alaaji, bilaay mën ngaa pare waa ministre de la santé ñëw fii. Kon kaay Thiès ñu na.
Kaay Thiès yi ñu ñaar ñaar gi de. Moo tax bi ma xëyee dégg ñu naan Thiès 25 ans, ma ne ah.
Liggéey ba jàpp na.
Ñun la.
Ay mi ngi noonu. Gërëm ko bu baax a baax moom Alaaji ak ñi nga xam ne ñu ngi déglu ñëpp. Ma jigéen tey ñamale gi dana ci bokk, dinañ waxtaane li nga xam ni mooy Lena. Lena daal benn xale bu jigéen la bu nekk série Infidèle. Ñu doon gis ay jikko yu xaw a doy waar, yu ay rôle yu doy waar yoo xam ne mësee su koo gis ci cinéma Sénégal bile. Muy daal ay doy waar, ay simmi yu nekk, sol yu gàtt ak yooyu daa nañ ko gis, foon daa nañ ko gis, waaye simmi silib moom bokkagul woon ci séquence yi nga xam ne gars yi dañ ko def. Mu mel ni nag gis nañu ko ci série boobu mu def ko. Ginnaaw ba nag waa Jamra jébbal nañ leen ab plainte, ñoom waa série Infidèle, muy ñetteelu plainte boo xam ne jox nañ leen ko, ñu war a dem justifier loolu le. Daañ ci dikk ci cinéma sénégalais bi léegi. Li nga xam ne mooy daara ba nekk fële ca Touba te ñu wax ni dafa am ay xale yu fa rëccoon ngir doon lekk cox. Gannaaw ba ñu am wax ne am na ku fa faatu, loolu itamit dana bokk ci ñamale gi. Waaye di gërëm bu baax a baax Mamadou Mansour Diop fële ca D-Média, gis nañu mu def ci témoignage bu ama am solo, moom mi nga xam ni ma ngay woo parents yi nga xam ne ñoom la seen doom nekk foofu ngir ñu génn def ay témoignage, ndax nee na jaaduwul ñu xam la fa nekk ba pare di ko noppiwaale ginnaaw bi nit ñi dee yàq deru daara jooju naan ay cox la ñuy lekk.
Moom nag génn na def ay seede yu ama am solo, donte ni moom jot na faa dem def fa ab reportage bu ama am solo wala sax émission lëmm def na ko fa foofu la ca daara ja, ngir di wax ni lañ fay wax dara amu ca. Daara ja dañ doon yar ay xale ak di jubbanti ñoo xam ni seeni mbokk demoon nañ ba ñàkk ci ñoom yaakaar. Waaw.
Waaw, sooy bu problème mu série boobu ngay wax ba leena ñu ko siy tudd ngir ba séquence bi nga xam ne nii def na ko fa, mu nekk séquence boo xam ne sénégalais yi ñëpp ñoom ñoo ko ñaawlu. Parce que am na yenn rôle yoo xamante ne nii suñ la ko bëgg a joué loo, te yow yaa ngi nekk nit koo xamante nit ku ñu xam nga, ku ñu ràññee nga. Yow déjà am nga parfois li ñuy bëgg mooy nit yu leen xam. Te moom Yàlla def na am na loolu, am na public. Kon am na yenn yoo xam ne nii yow yaa ko war a dawale sa bopp. Parfois nag nit ki mën na la wax defal lii, nga def ko, nga génn, buñ la tàllalee micro nga ne man de meluma noonu. Ku ma xam-xam ne meluma noonu.
Waaw, loolu la wax.
Moom loolu la wax. Rôle la rek bu ñuy jouer. Ba il paraît que sax am na beneen dame bu nekk ci série bi muy Mariama, moom tamit dañ ko bëgg loo woon jouer yenn rôle yi, dafa bañ ba ñu dàq ko ci série bi.
Ah, nekk bokkatu ci.
Moom bokkatu ci. Démb ñu ngi koy publier ci internet
Mbaa beneen, parce que Mariama moom yooyu lay jouer de ah.
Waaw, moom tamit defoon na
Parce que lam fay wax ay wax yooyu mook si misili benn la rek.
Waa, bi ñu mel moo taxoon doon na ko jouer, mais tamit boo xam lu ñu naan peut-être dafa xamul woon.
Dañ koo dàq rek. Dañ ko dàq rek moom.
Soo demee ba xam nag, xam ni mbir yi dégâts yi mu la mën a jural, non pas pour tey sax mais ëllëg, nga bàyyi loolu. Tamit def na loo xamante ne nii peut-être mën nañ ni c'est bien, peut-être keneen bu ñu day tax rek bu keneen naree def loolu ñu dar ko koo def loolu dina ko bàyyi. Mais tamit li ñuy wax rek mooy nañ ko nañu na bañ a nekk plainte boo xamante ne nii dañuy wax noonu rek pour wax kese. Am na yenn yoo xam ne bu ñu ko bëggee def nar a pervertir suñu gone yi nekk ci réew mi, di leen indil loo xamante ne nii ay novelas dañ ko daan gis wala ay Nollywood, loolu c'est pas bien pour ci dëkk boo xamante ne nii dëkku l'islam la. Te pourtant de fan yee passé rek lañ fi wax problème mu Wally, nga dégg sénégalais yëpp jugandoo. Kon lii tamit su amee, lii moo raw fuuf li ñuy tuumaal nit ki ne nit ki daanaka ñoo yem rek, mais wax ji fële la gën a am ampleur que fii, te lii moo gën a yées. Te bu ñu bàyyee li Sa Ndiogou doon waañ, danañ dem ba leneen la ñuy gën a gis lu pire loolu noonu. Kon donc nañ ci dox liñ ci war a dox ba bu ëllëgee bu ñu xalaatee yenn yi sax balaa ñu koy def dinañ xalaat li leen a defoon, comme lii mu jot a def nii ñaaw na torop. Leneen li ngay wax muy mbiru Daara bi nekk Touba.
Daara bi nekk Touba. Te xale yi Rëcc fa waa démb.
Tey maa ngi dégg tey suba xale bi sax dafa mujjee ñàkk bakkanam biñ ko yóbbee hôpital. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla suñ borom yërëm ko te xaree ko àjjana. Dégg naa tamit benn paa buy seede mi ngi wax ne nee na dañuy wax ne ay cox lañ leen di jox, alors que daara bi amul, am na lépp, manqué wul dara. Loolu nag pour nit ñi gëm ko, comme que jot nañ ba teg ci seen nopp yi dara, il faudra que nag ñu wane preuve yi, ñu xam ne fii nii lii ñuy wax amu fi. Comme ça bu ko defee ñu bàyyi ko xale yi nag. Li taxoon ñu bëggoon rëcc nag peut-être ñàkkul am na lu tax, mais nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom yërëm ko. Dañu gën leen a encadré waat, puisque dañu wax ne ay xale yu jub yu xawoon dëng la, fexe nañ ba ñu jub. Kon donc lu baax la su fekkee ne ñu ngi leen di jàngal Alxuraan. Te daara ji il paraît que sëñ Saliou moom moo ko fa Moom moo ko sampoon.
Moo ko samp.
Kon donc wax ji ñaaw ji ñu ciy wax moom mënees na see ñàkk vraiment.
Wallaay wallaay, yéen journalistes yi bi ngeen naan cox la ñuy lekk foofu, fan ngeen nekk bi ñuy jox lekk gu bon gi ñi ci prison yi? Allah ji sax.
Waaw, dañuy démarrer femme bi.
Waaw, leena.
Mu ne melul nii. Noonu la mel.
Ah, nee na rôle la.
Waaw, rôle bi dafa am rôle. Pareen saay da ngay seet rôle, da ngay xool ki koy nuru.
Ndax mi ngi koy rouler.
Waaw, kan moo war a mën a am pour mën a jouer mbir moomu.
D'accord.
Noonu la ñuy seetee nit. Du ñuy def ki dañuy seet ki nga xam ne moo méngoog rôle bi, ñu jox ko ko. Donc lii mu joué, ki ko casting dafa jàpp ni kii moo méngoog lii, mën na lii.
Waaw.
Mu def ko.
Moom méngoog lii.
Waaw, doo da ko man ni mu ko defee.
Mais nee na du jikkoom.
Jikkoom la. Dañuy wax rek, xam nga, c'est que xam nga son bu
Waaw.
Gis nga téléfilm yi bokkut ak li nga xamante ne bi mooy théâtre kii yi nga xam ni dañuy jël nit ñuy répéter benn affaire, ñuy dëng, ñuy dindi, ñuy kii, ñuy loolu.
Waaw.
Mais rôle yi dañuy seet ki ko méngoog moom, nga xam ni nii la mel, ñu jox ko ko. Léegi nag bu génnee naan melut nii rek, parce que am na rôle yoo xam ne boo ko melut sax nit ki ñemewu la bala koy joué loo. Naan la sumil sa silib. Am na ñoo xam ne ku leen ko wax ñu saaga la.
Wallaay wallaay.
Am na ñoo xam ne kenn du leen ko joué loo quand même.
Boo demee nag yow ba tollu fenn fi bañ see loolu war a xoolaatal sa bopp.
Ndeysaan, say doom war a ñëw ëllëg. Wax nga dem lu am solo ca takk soo maa ngi koy seetaan.
Waaw.
Nga ne xale ba ëllëg daañu yor silib bi ni ko sa yaay doon simi silib bi ci mbedd yi.
Waaw, loolu la. Parce que tey jii kii ay doomam mën bu demee ba am ay doom ak yooyu, mën na yàq seen jàng, mën na def lu ne ci lii mu def nii rek.
Ndeysaan, ndeysaan,
Xale yi di ko tooñee te internet day gën a yaatu, day gën a loolu, xale yi dañuy gën ci dem ba am accès.
wallaay wallaay.
Donc yëpp waaw, silib ba daf fay nekk ba faaw.
Kon silib ba dafay nekk ba faaw. Allahu akbar.
Donc nii la mel ni mu def nii. Waaw, donc bu mu ko jéem a wëndeel ñuy jéem a wax, xam nga dafa am son bu léegi lu am ci réew mi te et puis il faut nit ñi def ci attention. Gis nga réalisateur bi réaliser film boobu ni mu mel moom it lay jouer, bëgg a wax ni Sénégal nii la mel, moom moo mel noonu, maanaam ay pensées am, ay xalaatam, maanaam pervers bi mu mel moom, ni mu mel moom, ni mu yàqoo noonu la jàpp ni noonu la dëkk bi yàqoo.
Waaw waaw. Ah waaw.
Xam naa ni kuy seetaan film porno yu bari la waa ji.
Ah, scénariste bi wala réalisateur
Kuy bind kii bi boo xoolee ni mu ko defee, wóor na Yàlla ci la dëkk porno bu mag a mag, parce que boo gisee ni mu leen tegee ci ak sak niñ ko defee, seetaankatu porno bu mag a ngi nii.
seetaan katu kii. Waaw, ni mu dindee fermeture beeg yooyu. Moom réalisateur
Waaw, parce que gis nga son yu dafa am yoo xamante ni bi gis nga defe nañ ni xereñ la.
bi.
Gis nga xereñ, kenn du xereñ ci ay wane awra, loolu du xereñ quoi.
Waaw waaw, dëgg-dëgg. Mais dañ naan dafay am nag alaaj loolu toujours ñoom lañu lay to naan li ñuy wane mi ngi fi
Waaw, mais dafee am. Yaa ngi dégg, même bu fi amit ña koy def ña ngi koy def ci sutura, ña ngi koy def di ko nëbb, mais neewuñu ko fang ci internet beeg ci télé yi.
nëbbatu. Waaw, dañoo nëbbatu. Waaw waaw, dëgg waaw, moom c'est vrai.
Yaa ngi dégg, même bu fekkente ni bi nee nañ dafee am lu ne fi am, mais du lépp la ñuy wane.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Yaa ngi dégg, donc nag moom ay kiiwam lay def ba noppi defe ni ngand la. Xam nga lii yomb na, ñuy coow sa kii nga naan ay 1 million de vues di wane, mais tey jii fi mu toll sénégalais bu kenn xamul rek bu wane woon taatam rek léegi léegi mu am ay 1 million de vues.
Walaay su ma neexoon fii ak suba ma am 1 million de vues, 1 million de vues kay.
Son yu mi bu caayam ji daggoon
Bilaay su ma génnoon buntu wal fajir gi nga filmé ma, ma simmi tubay ji di kii rek léegi.
léeg léeg bu am waxuma la 1 million de vues, loolu aay la, loolu mooy aay.
Déedéet, du ay.
Loolu pour moom loolu aay la quoi. Waa ji dafa defe ne moom dafa intelligent quoi, te xamul ni lii ndax lii dina ko zéloo képp koo xam ne xam nga tey bu la kii tey jii mi ngi wax nii naan aar ak lii, est-ce que doomam dina ko zéloo lii?
Déedéet.
Du ko zéloo doomam.
Femme bi tamit beneen femme bi dàq nañ ko parce que dañ ko bëggoon jouer lu beneen rôle.
Ah waaw, man loolu duma ci sukkandiku tamit pareen saay, ndax kee dañ ko nañ wax li nekk ci taabal ji rek, ndax dañ ko zéloo dañ ko kii bàyyi ba lenn am ñu daa dee wax.
Waaw, dëgg dëgg. Non, dañuy soob sax parce que Alaaji
Xam nga am na ñoo xam ni dañuy profité ñoom it pour jéem a victimiser wu, fekk ne leneen lañ la dàqee loolu yëpp kii.
kee waaw lam fay wax ma nga ci série bay tege, yu bon yam fay def ak yu salte yam fay def ma nga fay tege.
Yaa ngi dégg, donc yooyu yëpp man du ma ci xuus.
Loola moog simi sili ba yam.
Yow del na ci géew bi, mën ngaa jël yow da nga yow benn ñaar nga génn géew bi, ci nga dëkk jiite ci.
Naka laa génnee géew bi, Alaaji? Dañ koo bind rek.
Waaw, loolu ñi ko bind man yow newuma ci, dañ wax ci leena. Yaa ngi dégg, loolu yëpp di waaw
Mais Alaaji foofu la ma la laajoon danaa la ko laajaat fii. Alaaji yow wallaahi da ngaa am responsabilité li xew ci penc mi, rawatina ci théâtre bi.
waaw man mi jërëjëf.
Yow Alaaji yow mën na maa yëkkati sama loxo su ma neexee waat ni Sénégal kenn dàqu la fee bind ci wàllu théâtre fii cinéma, kenn dàqu laa bind. Léegi Alaaji yow sa classe gii lan la ñuy xaar ci mbon gii am ci penc mi pour nga indi benn saafara wala nga jouer ay théâtre wala sketch?
Jërëjëf. Waaw
Mais Alaaji bi boobu léegi ñaata at, 3 ans xaw ma 2 ans nga fat say loxo jouer woo dara ba pare bëgg a xas sa moromi Alaaji ah déedéet, ah déedéet Alaaji nii nga waxee xas la.
waaw, mais non, xasuma de, déet, xasuma kenn. Ah, wala yow da nga ànd ak waa ji, man bu da nga ànd ak waa ji ci li mu def.
Non, ànduma ak, mais dama ne yow lii, non dama ne mbon gii am nii yow mii Alaaji dañ laa war a joxoñ parce que yow yaa ngi nii war a bind, war a jouer, am ay idées yu baax yu sénégalais te defoo ko, looy xaar?
Ah, kon kay xasoo, xasuma. Waaw, non, man xasuma kenn. Waaw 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 waaw, mais c'est que son bu gis nga leen laa la bëgg a xamal fi mu toll nii, li ne ci penc mi nañ wax ci li ci penc mi rek, muy lii nga xamante ni mooy li am.
Waaw.
Bu ko defee ñu jéem a résoudre problème bi. Man jàpp naa ni am na loo xam ni gars yi def nañ ko dal ci kaw Wally Seck. Je pense que lu mel nii tamit sàmm jikko yi war nañoo jóg, pas ñu bàyyi koog Jamra kese, mais sénégalais yi dañu war a jóg.
Ndax lii day yàq ji ko.
Parce que ah lii kañ lu bon la, lii nekk ci penc mi ne fàng.
Ah, xam naa dinañ jóg.
Yaa ngi dégg, donc lii comme que kañ vraiment Wally dafa sol t-shirt, nit ñi jóg.
Waaw
Keroog ñu wane xaw ma kii ay ci écran bi ay kii ñu ne voilà ainsi ñu kii yaa ngi noonu, kii summi rotal silip moom it, lii kañ jar naa jóg.
waaw waaw. Ah non, man de maa ngi leen di séntu, man maa ngi leen di xaar.
Waaw, silip bi war naa jóg. Xam nga silibam bii mu jël nii, donc war naa jóg.
Non, te et puis xam nga lan lay wax fi mu toll nii, c'est sûr que ni ñi ngi toog naan ko yaay def buzz, gis nga dëkk bi yëpp yow la ñuy waxtaanee.
Dañoo soxor. Sénégal dañoo soxor.
Booy yaa ngi toj Sénégal dañoo soxor, waneel sa taat, ñu ne la keppal sa taat yi, ñu naan Sénégal dañoo soxor, ci ki ne la su muural sa kii awar, ñu naan la Sénégal dañoo soxor.
Bilaay wallaay.
Loolu mooy soxor. Kan moo koy soxore?
Mais sa waa ji de, dégg nga li mu wax?
Quand même, ah.
Assane.
Mu ne?
Nee na na Mame Matar dem toog ak moom nam toogee woon ak Kunkande, ni ko sa silib bii ngay simmi bàyyi ko. Nee na daal pelente waru cee am, na Mame Matar ga dem toog ak moom ni ko léegi sa silib bii ngay simmi lañ bëgg nga bàyyi ko.
Assane day so Ne wax yow, nee na ñu waxtaan ak moom. Ne ko ba bul su metti sa silib.
Waaw, ñu waxtaan ak moom. Waaw.
Waaw, loolu daal.
Acca daara ja Touba.
Bon, waa daara de, gis nga
Baadu dangaa
lépp luñ def ci lu baax, gars yi fàtte nañ ko, teg na le mel ni mus du baax musu faa am.
Waaw. Ndeysaan, wallaay wallaay.
Loolu mooy li gën a garaaw quoi. Xam nga daara ji depuis mu nekk ba nëgë ni,
Wallaay.
xam nga la tax nit ñi di fa yóbbu seeni doom, am na ñu fa seen doom génn tey tegu ci siraatal mustaqim.
Ndeysaan.
Mais tey loolu yëpp tudduñu ko ndax lii nga xam ne moo la donte nag ñu ko nag di ñaawal naan ay cox lañ doon lekk.
Déedéet. Cox, waaw, wallaay wallaay. Loolu fan la mën a am sax?
Xam nga mës nañ fi ñëw benn bis, xam nga prince il faut ñu def attention ci gars yi.
Waaw.
Naan woy àll bi boo demee ña ngay lekk ñax, lekk ñax ki xiif gi dugg na.
Waaw.
Fekkete journaliste booy Dakar yi nga xam ne xamuñu cere mbuum, dem ñu taaj leen cere ñu naan ay ñax cere mbuum.
Ah, d'accord.
Xam nga yabaate la quoi, waaw.
Dañuy tegal ci rek moom ñu ñëw naan ña ngay lekk ñax.
Maanaam xamuñu lii lan la cere mbuum, ñu naan ay àll bi tam nañoo lekkum ñax.
Ñooñu Fatoumata Sey Ndiir lañ.
Ñëw naan woy woy àll baa ngi lekk ñax, bon comme vous le savez, bon vraiment xiif dugg na. Cere mbuum, yow ñu berndeel la cere mbuum nga naan lekk ñax.
Oh là là. Seet
Xam nga moo tax pareen saay maanaam ñiy def reportage, kan moo def reportage ba naan ay ñax ay cox ak lii lañ doon lekk, lan la fa fekk, comprendre?
ak dëgg mbuum ak cox, waaw, vraiment. Vraiment.
Donc il faut que ñu gën a kii mbir yi quoi.
Ay ja. Waaw.
Tey te xam ni bon xale yëtta lañ fa yóbbu, te xale yi lii ñu def mooy jikkoy ja nga xam ne moom la ñu amee, mooy jikkoy tëj yi, mooy daf faa feeñaat.
Waaw. Waaw, dëgg la.
Parce que le fait que ñuy jóge ca kaw di tëb dalay wan lekk xale yi tamit fi ñu toll. Donc ñëlee ñi ngi yàgg nañu sonn ci moom, yàgg nañu jubbante ay xale. Am na tey jii fi mu toll nii tey ñoo xamante ne bi wallaahi buñ jaarutoon ci yaa daara du ñu jub. Am na ñoo xam ne takk nañ leen, jéng lañ tey jii boo leen gisee ay boroomi kër lañ, yor seen njaboot, nekk nit ñu baax di jubal, te fa ñu jaar dañ leen a jubbanti ngir ñu ko.
Dëgg la. Wallaay wallaay. Dëgg la. Wallaay wallaay.
C'est que jubbanti nag àndut ak ay pain au lait ay kii nag, il faut pareen saay nag booy jubbanti nit it. Non mais jubbanti yar yar la.
Dëgg la.
Kaay ma wax la, xale yi bi ñu leen bàyyi, élèves yi lu ñu def ba barki Dembo Njaay ñu ne leen kii na ñuy dagg ay fooy.
Waaw. Waaw.
Yow jamono ju njëkk ja mës ngaa gis élève bu njëkk ba di dagg fooy ay fooy?
Wala di sànni cim ndox.
Mais dóor yi biñ ko bàyyee ci école yi booba la élèves yi kii, école yi dañ daan dóor, da nga daan gis jàngalekat bi da daan jàngale, da daan dóor, yaa ngi dégg, di jubbanti booy yi.
Non, léegi parents yi dañ naan la dóor lootuma la de.
Kaay ma wax la nag de, yar tur bi dafa ànd ak yar, yaa ngi dégg. Buñ toppee tubaab yi seen doom yëpp papaati maag yooyu yëpp nga xam ne fa lañ jëm.
Wallaay wallaay.
Nañ bañ a def attention, waaw, fa lañ jëm.
Papa Tima loolu de bu amee Sénégal nag mooy def.
Dafa am yoo xamante bi yar dafa yar la nit ki dóorut pour bañ doomam, dóorut pour kii, day dóor ngir jubbanti ko.
Waaye loolu de lii nga wax de lii
Mais paa yi ci koñ bi sax dañ la daan jubbanti, nga xamante ni bi da nga daan dëkk ci koñ son bu benn paa, mais day mel ni mooy yar waa quartier bi yëpp, te
alaaj. Waaw.
Enseignant bi
dóor dóor doomu
Dëgg la.
da daan dëkk si koñ élèves yi di
kenn kenn di kaas. Il faut que tamit ñu xam loolu quoi quand même,
Alaaji kay kàddu gi nga wax léegi, man démb maa seetaan ab série boo xam ne ndaw si daa ñëw di ko yedd ni ko li ngay wax sa yaay dégg naa ko, mu ne ko sama yaay dafa mën a nangam du wax katu nang oh subhanallah, wallahi ci série yi démb kay lii nga wax fa lañ jëm nag.
waaw. Waaw, léegi loolu la ñuy jàngale, parce que léegi buñ demee ba jàngaleetuñu lu baax, defatuñ lu kii, jubbanteetuñ nit ñi, ñu bon ñi di kii rek sumi silip saa kii wax la li mu wax noonu lépp am waaw.
Wallahi ayca série moom amatul valeur, amatul valeur.
Silip xoolal string, seetal ma lii rek. Buñ koy enquête nag nañ ko enquête publique, kenn du ko enquête privée.
Ah,
Waaw, lu tax ñu koy entendre en public, privé dafa wóor. Moom silip bam comme que daa gaaw a rot.
est-ce que ëpp ko? Ayca xaaral ma daw. Mi ngi noonu, xam naa ni nag 3 minute ci des, waaye dinañ teg élément bi, dinañ ci ñam. Waaye li ñu doon waxtaanee dafa doy sëkk jommet, presque sax élément jommet la, muy jigéen joo xam ne ci pénc mi la nekk, simmi ab silibam, ñëpp di ko xool, mu leer ni ko silibam boobu ba àddunay tukki, saa yu doomam ñëwee dana gis silib bi, ñu xam ne sa silibu yaay la ñu simmi woon nii.
Waaw waaw waaw.
Loolu nag moom wax dëgg Yàlla.
Wallaay, di gis nga de, ah, gis nga ni say wax, loolu la de, billaay.
Boobu xale bu mu xulool nga dem indi ko vidéo bi ni ko sa yaay ngi nii dañ daan simi silibam.
Ndeysaan.
Loo ci man ndax àdduna jar na ko. Ma jigéen, kon dañuy ñam ci élément bi, dégg nga, même bu jeexul itamit daañu ko rënk ba demee incha Allah. Baye Assane.
Dangaa jommi.
Ah non, mais dëkk bi kay waxuma la jommi sax, mais li fi nekk moom dépassé na jommi quoi. Benn waay boo xam ne waa ji bon numéro 229 la yor, numéro beneen la, ah. Daf ma woo sama WhatsApp, mais ba ma woowee sama WhatsApp après mu ne ma yaa ngi wax ak koo musul, koo mus, koo xamul quoi. Ma ne ko ah bon, mu ne oui, mais ci tubaab la ma ko wax quoi. Après ba ma waxee loolu ma ne ko oui. Après bon ñuy wax man ak moom ba si yàgg mu ne ma léegi dafa am loo xam ne dama la koy bëgg a proposer. Mu ne ma léegi dinaa la defal, ndax parce que nee na ma marabu bu mu ngandal la, mais dina ma defal benn genre affaire magie boo xam ne su ma ko defaralee magie léegi benn maal la boo xam ne daf ma koy defal, benn colis la may jéem a yónnee, wala soit que man ma ñëw foofu. Léegi su ko defee léegi nee na colis bi léegi bu la ko yónnee léegi dafa am benn viande boo xam ne da nga koy lekk, après nga def ay prière. Nee na léegi boo jëlee maal bi boo ko tegee maal bi chaque jour boo ko tijjee rek xaalis nga xaalis, maanaam xaalis muy ñëw quoi. Léegi après bon ba ma waxee loolu léegi man tamit aussi man nekk nit boo xam ne nit du ma ñëw propos de benn propos pour man rek man ma génn automatiquement ci propos bi, du ma ko def, man damay topp procédure bi quoi. Ma ne ko léegi yow loolu na nga ma ko mën a defee te xamoo ma quoi. Après moom tam mu ne ma non non, du question pour xam la, mais man l'essentiel boo nekkee nit boo xam ne man xam naa ne que boo wóoree amul problème. Ma ne ko léegi yow affaire bi da nga ma koy defal gratuite wala? Mu ne non, dafa am benn montant boo xam ne da nga koy def, moom mooy kii affaire bi. Ma ne ko montant bi ñaata la?
Montant bi ñaata la? Mooy d'une minute. Te Fatimata Sey Ndiir a ngi nii di wiire, xam naa bu subaa incha Allah ñu àggale élément bi.
Ñu ñëw ci montant.
Waaw, ñu ñëw ci montant bi ak
waa ji histoire am bi kii na.
Waaw, yi tabarkàlla.
Macha Allah.
Lii kay te actualité la sax, Alaaji.
Waaw.
Voilà.
Ñu xool montant boobu.
Kon mi ngi noonu mbokk yi, 75 ngeen di.